Amis internautes Thiès Info, mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi ñuy teewlu, moo xam ngeen nekk ci réew mi mbaa ngeen nekk ca bitim réew di ñu teewlu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, dellu itam kontaane leen, di leen safoo, waaye itam di leen tiitaroo, di leen baalu àq te di ko sàkku ci yéen ngeen baal nu ko ci weeru teddu màggu kawe wi nu nekk, di weeru koor, di weer wi nga xamante ni weeru ngëneel la. Du ma ab ustaas, kon donc dama koy yemale foofu rek, waaye bi ngi ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax, di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy topp, di kontaan ci yéen. Tey nag mbokk yi, ñu seet si ki nga xamante ni moom moo di El Hadji Omar Deme, di ko xamante ni jàmbaar la. Saa su réew mi yëngoo mbaa sax mu nekk ci ak dal, day génn wax wax, waaye lépp lu mu wax rek, boo ko xoolee ba ci biir rek, da ngay gis ni loolu la. Mu nekk koo xamante ni mën nañ ko dippee ab chroniqueur boo xamante ni lépp lu mu la wax rek da ngay xam ni loolu la, waaye itam muy guide religieux, nekk koo xamante ni ku baax la. Seydina Omar Deme, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Jafe nga.
Di waaw, d'accord, waaw, xam nga nag dinaa jafe. Misu Mor Gueye, journée alxuraan bi muy def te Yàlla tax, ci laa nekkoon. Heure bu nekk maa ak Idrissa Gueye ñoo ngi ciy daw. Di daw di wax ak kilifa yi, def te Yàlla tax. Ñoo ngi koy ndokkale nag ci bés bi. Moom Idrissa Gueye, vraiment yëf yi tegu na yoon. Nga jël 15 millions teg, parewaat déwén nga teg 20 millions, te nga ne Yàlla rek a tax ma def ko. Vraiment loolu moom kenn mënul fay borom. Ci laa nekkoon di daw.
Alaaji Mor Gueye jàmbaar la de.
Non, amul morom. 15 millions da ren, 20 millions déwén. Te am na yeneen lu ci laxasu, aw ma droit wax agun ko te yegg ko.
Am na yeneen surprise.
Yeneen surprise yi fi am déwén bu soobee Yàlla, Yàlla ñu fekkete tal ko. Bon, kontaan naa nag. Franchement parler. Te nit buy wax day wax li Yàlla. Xam nga APR, li ma leen yàgg a wax, dañ koy soog a def. Nañ juboo nekk benn. Suñ juboo nekk benn, parallèle yi ñi demoon beddeeku yëpp àndaat, xëjuñ ci kenn. Dinaa la ko tegal, séddaleel la ko. Di rafetlu aussi karawaan démb, man ñëpp xam nañ ne Siggi jot na laa bokk.
Dëgg la, dama ko joxoon pour mu nuyoo, waaye moom far naa sax dugg ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi. Kon foofu la ñuy ñëw rek, muy bennoo gi. Xam nga dañoo woote Benno Bokk Yaakaar, ñu gis ni ñoom bennoo nañ bu baax a baax. Bu yàggul dara démb mitinu Abdou Mbow bi, gis nañ ni tamit am na ay naataangoom yoo xamante ni ñëw nañ fekk si ko, ku ci mel ni Ablaye Dieye. Mu mel ni daal kon bennoo gi nga doon sàkku daal, ñoom fi ñu toll ni bennoo nañ.
Yàlla dama kontaan démb, dama ndogu ndogu lu neex. Waaw, moo déggee yooyu ak sama man jàmm rek laa bëgg. Bon, man démb maire yi laa ñëw ànd ak Ablaye Dieye ci cortège ci suba sax laa commencé, mag docteur Pape Amadou Ndiaye ak Gilbert Sam boy Gilbert, xam nga moom dafa xër, ñoo ànd randu leen yëpp ak docteur dox ko. Ñu pare ngoon gi Ablaye Dieye caravane bu am doole mu génne ko, sama njaboot ñëpp dem. Dem ba ngoon aussi Mamadou ñu ngi jógee këram ñëw ci caravane bi. Xam nga loolu dafa neex, ñu ànd nekk benn. Te boo xoolee ñëpp liste parallèle la ñu demee woon. Xam nga lu ma la wax, ñu dem ba ngoon aussi liste Abdou Mbow, Abdou Mbow def meeting, ñëpp daje fa. Man ma dem fa, vraiment dama kontaan. Te bi ma séenee daf ma accueillir bu tegu ci yoon. Xam nga loolu man jàmm rek laay dox. Xam nga lu ma la wax, vraiment muy loo xam ne dama ci kontaan. Ndax bari na moom it koñam ku fa génn àdduna sa bitim réew, dégg naa kor li ñu indi yëpp daanaka lu ci bari moom Abdou da koy fere def ko ci dëj bi, def yooyu. Nit nag sa koñ da laa njëkk gërëm. Di rafetlu aussi képp ki nga xam ne dafa taxaw daara. Man doomu daara laa, ku mel ni maître Abdou Kane. À chaque fois waaw dama naan nañ ko bàyyi xel. Xam nga maître Abdou Kane dafa nekk avocat daara yi, nekk avocat di ñi nga xam ne seen loxo jotul ginnaaw.
Day def social.
Di def macha Allah. Ci jumaa yeeg jàkka yeeg di def lu baax. Mooy koo xam ne aussi am na ñaari base, benn baa ngi Koutal ca Kaolack, ñooñu ngi koy invité entre mercredi pour mu dem. Ma jeudi ñu ànd, man maa ko wax léegi, ma ne jeudi Amadou Ba dafiy ñëw. Xanaa buy doon kay dañuy def jeudi kii mercredi bi su mu mënee dem ñu dem. Muy ku baax, kuy daw ci social. Këram boo fa demee soxnaam fu mu la teg da koy xeeb. Yu mel noonu ñun yooyu lañ gëm. Daa mel ni tey nga dugg kër docteur Ndiaye, loolu lañ gëm. Xam nga lu ma la masali, ñëpp xam nañ ne man asalem la daara ji ne foofu ma samben xet mu naa saada, ñun ñoo yoroon daara alxuraan bi. Mais masali kër yu ma mën a dugg démb ci asalem dañ koo gërëm ak goxam.
Waaw, moom Massaly wax na sax, nee na le 20 dina génne mbooloo mu fàtt trek, mbooloo mu bare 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 rek ngir ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba. Ba teertu bi jaar yoon.
La xam nga mbooloo mi sax baax na, mais ndimbal li ak jàppale nit te Yàlla tax da ko def.
Moom Mamadou Lamine Massaly.
Wallahi Yàlla rek a tax may wax, da ko def. Moo tax keroog bu mu amee erreur bu ndaw ak maire bi bu tuuti, ñëpp a jóg jàppale ko, seede ci moom. Ndax Massaly nag wax dëgg Yàlla noo nangu Amal na askan wi njariñ. Waaw, fu mu egg moom moromam du ko yab. Muy nit ku baax di def lu rafet ci dëkk bi. Man daal li ma gëm mooy nañu ànd nekk benn. Ablaye Dieye dem, gis nga ful bu mu génne. Docteur Ndiaye suba ba léegi moo ngi daw. Dama lay wax rek li fi ne. Ma gën a avertir, dama lay yàgg ne nañu ànd nekk benn. Malay Diop moo ngi fële di liggéey liggéey bu mucc ayib, ndax keroog dégg naa dem na seeti Boubacar li suma jarbaat, ndax kooku man maa ko dugal ci yëf yi, mu seeti ñëpp. Dumbuya, macha Allah, Pape Malick Sow ñoo ngi fay def lu rafet. Ñun nag mouvement religieux pour l'émergence la ñu yor, ma jiite ci lu bari nag di ci dox. Man li ma soxla mooy nañu ànd nekk benn.
Yow daal jàmm rek ngay wër.
Si parallèle amul. Suñu àndee nekk benn te xol yi sell, lu ñu bëgg dinañ ko am. Ñu gën a jàppale xale yi, ndaw yi mën a jàkkaarloog yeneen ndaw yi. Ndaw yi mun buñ leen bàyyi ginnaaw, ndaw yi ñooy lépp, ndax tey buy taf affiche mënuñu ko, ndaw yee ko man.
Mais Thiès, ndax waajal ngeen seen bopp bu baax?
Bu baax. Dëkk bu ñoom Ablaye Dieye dëkk, docteur Pape Amadou Ndiaye, département bi nga jël ku mel ni mu Mamadou Ba, mu nekk mooy premier adjoint bu Kayar. Booy baa ngi fay liggéey liggéey bu mucc ayib. Nga jëm Kër Moussa, Pape Birom doomu Mamar Ciss, ñëpp a ngi ciy jàpp. Dëgg naa aussi démb Mamadou Thiaw moom it génn def lu am solo keroog. Mbay jonn, ñun lii lañ gëm quoi. Xam nga lu man dama gëm, man ñëpp nekk jàmm. Fi mu nekk Macky joxoñ nañu Amadou Ba, nañ jàppale Amadou Ba. Amadou Ba mooy candidat boo xam ne kenn gisul muy xas, kenn gisul muy def kenn dara, te liggéey na lu mu war a liggéey Sénégal. Ndax Amadou Ba yàgg naa liggéey, ku yàgg liggéey nag yàgg am teraanga. Jaru wax, ku yàgg liggéey yàgg am teraanga. Nañ waxante dëgg, ku yàgg liggéey yàgg am teraanga.
Mais ànd bi ñu gis ci Sonko, Diomaye ak Babacar Diop, nee ñu sax dem na ci coalition Diomaye président, est-ce que loolu tamit du xaw a wàññi tuuti seen doole? Idrissa Seck tamit demal boppam.
Babacar Diop dem na, nit ku baax la, moo ngi liggéey di def lu baax ci dëkk bi. Ndax loo nangu nangu moom maire boo xam ne la amul benn problème, mais moo ko neex fu nit fu la sa xel dal fa nga jëm. Idrissa Seck lu mu posé aussi mënut a ànd ak kenn, day dem mu wutali boppam.
Est-ce que loolu du wàññi seen doole?
Non, lu ñun suñ doole du wàññeeku. Xam nga suñ doole lu koy wàññi, ñu bañ a ànd ñun suñ biir. Heure bu ñu àndul dem laa bi si na ñoom Abim ñaa ngi jaxaw di ratisser lu bari, moo ngi ànd ak premier ministre di dem ak yooyu. Xoolal doole bi lii la, ñoom Boubacar yi dumb yaa nga fa. Loolu bu dumb yaa li mu amoon ci local yi, nga indi li ñoom Ndiaga Wade amoon, sëñ bi moom Pape Malick Sow lu ñu amoon nga dajale ko, nga ne Ousmane Diop nga indi ko. Ablaye Dieye waxuñu waxam 10 000 et quelques voix boo ko indee, boo taxalee te ànd bi nekk benn, mais dañuy génn ci yëf yi. Mais suñ ko deful mënuñu cee génn. Xam loolu ñu wari Ousseynou Diouf waxtaan ak moom, wari Ousseynou Diouf waxtaan ak moom, xooli aussi ñi nga xam ne amal nañu askan wi njëriñ, ñu dem wax ak ñoom. Ku mel ni sama doom day, suma xarit El Hadj Mor Gueye sopp na bi, ah, dem waxtaan ak moom.
Mor Gueye mi ngi ci politique.
Non, contre état, contre kenn. Moom ku ànd ak yonent bi ànd na ak yow. Waaw, yonent bi rek loo koy naxee naxee ko yonent bi nga am li nga bëgg ci moom. Dama lay wax, Mor Gueye loolu mooy liggéeyam. Mais man bu ma sañoon képp ku am mbooloo ñu dem seeti la. Man nag dinaa ci dox li ma mën, ndax boo xoolee au niveau Siggi jot na Lamine Diagne, Lamine Diagne lépp koo xam ne sax gëj nañ laa gis, man travaillé naa ak moom ngir loolu. Ba keroog Abdou Karim Seck ñun ñoo dem jëli ko. Man maa dem toog waxtaan.
Karim Seck borom dépendance.
Waaw, borom dépendance di nit ku baax, ñoo dem jëli ko. Xam nga lu ma la, ñoo ngi dox keroog Cheikh Sène ñoo dem indi ko. Xam nga lu ma la jëli, maa ngi seeti sama mbokk yi Amadou Mbaye, Modou Mbaye encore ma dem jëli ko, le président ancien yi Modou Mbaye di nit ku baax.
Kër Moussa nag.
Kër Moussa, mais Kër Moussa, Kër Moussa, yow xam nga Kër Moussa maire ngi def lu mu mën, doomam bi jàmbaar la. Dialogue bi keroog invité nañ ko.
Pape Biram.
Waaw, ma ci liggéey nag koo xam ne moo ngi Dakar, ministre Mohamed Diallo di def lu rafet te boolu wu ci wax. Mohamed Diallo ministre conseil te dëkk te nekk Palais, nekk dëkk, nekk Almadi ak maam Ousmane Diop, maam Ousmane Diop bi nekk ak Mamour Saleh. Tey fi ñu toll juboo nekk benn. Thierno Meng moo ngi ci dëkk bi di fi dugal lu am solo. Mamadou ñu ngi dem ci guddi recevoir nañu, toog waxtaan ak ñun. Man juboo rek laa soxla, soxlawuma leen, nañu ànd nekk benn. Yàlla moo ne bu ngeen jubóo ma defal leen li ngeen bëgg. Fi APR tollu tey, avertir naa leen ba ci jeunesse bi, jigéen ñi, ñoom Fat Kara, xale yi ñoom ñëpp dem leen soxla ñu ñëw. Booy Ibou Diouf ba sëy ak Ibou Diouf, man jàmbaar lañu. Dem leen gis ñu sol seen i tisit, seen tiset, ànd ak Ablaye Dieye. Nit booy ànd ak moom na sell, Di gërëm aussi suñu coordinateur Thié Yacine Diagne, Amène Mbaye directeur politique, ñoom Mor Thiam. Man merewuma kenn. Nañu ànd nekk benn, nañu ànd nekk benn, dégg nga, ànd nekk benn. Di gërëm aussi le maire de Gossas, moo ngi fi liggéey lu bari.
Adama Diallo.
Adama Diallo, waaw.
Mi ngi liggéey ci dëkk bi Thiès.
Mais am na fi ñaari kër.
Ah.
Am na fi ñaari kër.
Jàmbaar la.
Daanaka ñaari soxnaam fii lañ dëkk. Te yow nangu nga ni mu amee base foofu mu dëkk, koñ boobu yëpp daanaka moom lañ àndal. Le 8 mars bi ay tissus lañ jënd jox leen, te moo ngi leen di jàppale lu mu mën. Adama Diallo, non, xam nga dama lay wax luy xew. Man ñëpp laay amal, man ñëpp laa amal jàmm. Xam nga lu ma la kenn ba Abdou Ñing ak Talla Diagne ak ñoom ñëpp nañ ñëw wàcc.
Sax moom mi ngi liggéey liggéey bu am solo Gossas.
Non, Adama Diallo moom nee naa la bu ñëpp meloon ni moom, sa waay mën na fee yemale campagne bi. Bu ñëpp meloon ni moom laa la wax, ndax dafa am base boo xam ne kenn werante ko. Xam nga lu base bi dafa wóor, am base fee Gossas, département, commune, nga jël lépp toog ca. Loolu moom macha Allah. Maa ngi leen di avertir nag Sénégal, yéen laay waxal. Omar Gueye on duma kunun Ousseynou Diallo suma jarbaat la, fa la nekk, dem na ba am 12 conseils, ñoo ngi koy sàggane. Te liste boobu moo jiite woon, xaw ma majoritaire, xaw ma professionnel. Nañ dem seeti ñëpp. Omar Gueye, dama lay ñaan, demal woo ñëpp nga waxtaan ak ñoom, moo gën. Ndax maa ngi fay dégg kenn woowu leen ba pare ngeen ne élection ngeen jëm, ngeen bëgg gagné. Na ngeen juboo, ngeen nekk benn. Man lii laa gëm de. Gëwuma leen taskatu xabaar yi it nañu génne lu rafet, bañ a génne safaan.
Waaw rek.
Non, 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 nañ moytu génne safaan.
Waaw, gars yi moom ci éthique ak déontologie la ñuy dox.
Ñuy saaga kilifa diine yi ci yooyu baaxul. Ñun kilifa yee ñu yor, kilifa yee ñuy jàppale, ñoo ñuy ñaanal, ñoo ñuy defal lu ne. Yàlla ne Yàlla defal jàmm. Xam nga loolu, kilifa yi ñuy jàppale. Man dama gëm nit ku yaru. Am ni ñee dañu wut rek ay Jomaay, dañu wut Sonko day wut. Yàlla def na jàmm, metti woon na, ñëpp génn nañu, nañ liggéey moo gën, ñu nekk benn rek moo gën. Man de doxuma ci, xasuma ci kenn, xasuma Seydina Muhammad dama yor, Yàlla ak yonent bi moo ma yor, kenn yoruma ko dul moom. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, di gërëm ñëpp nag, bawuma kenn. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf Cheikhna Omar Deme, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, El Hadj Omar Deme, jox ko wàccuwaayam, kontaane ko bu baax a baax. Waaye itam di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi doon teewlu, ngeen dégg waxtaan bi mu indi ay solution, waaye itam wax ni nga xamante ne xalaat na ni kaaw bi camp bi nga xamante ni foofu la bokk, buñ ca doxee rek dinañ am li nga xamante ni moom moo di ndam. Di wax rek ni kon jaajëfal nañ ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp, sant waa biir réew, bitim réew, àdduna wërngal këpp. Yàlla na fi Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mi dara tëwul def jàmm, def ko ci ki nga xam ne moom laa jàkkaarlool di Adama Ndiaye, mën image lool, waaye tee ko def ko ci El Hadj Omar Deme. Maa ngi lay siyaar ak képp ku fi nekk rek, maa ngi lay bëgge. Cité Lamine.
Bàyyi ko xel.
Moom damay nuyoo.
Non, non, booy kii Jaxate, Baara Jaxate.
Baara Jaxate.
Vraiment nañ ko gën a jàppale.
Moom Cité Lamine la.
Ndaw la, xale la. Nañ ko jàppale, boole ko Mohamed Diouf. Ñu liggéey Cité Lamine.
Dëgg la.
Baara vraiment.
Dëgg la.
Dama ko fàtte te jàmbaar la nag.
Macha Allah.
Vraiment bëgg na dara, nañ ko jéem a jàppale.
Dëgg la. Kon Yàlla na la Yàlla defal jàmm, def ko ci seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Sine, bàyyi Serigne Saliou, bàyyi Modou. Jërë ngeen jëf.